Salaam sama gars yi, tey jii ñu ngi dellusiwaat suñu beneen émission buy Rap 222. Tey jii maa ngi am deux éléments yu may seet si. Kenn ki ñuy wax Babisco, fu ma fa jógee maa ngi dem ba Garsa Abu seet si ku ñuy wax Pispa. Tey avant may tàmbali, damay bàyyi ki ne sama wet, comme que tey Babisco laa seet si, damay bàyyi mu nuyoo, siyaar siyaar gars yi kay seetaan. Frère, naka la?
Salaam salaam la famille, c'est Babisco Def Xaalis, comme ni ngeen xamee rek waa, tu es le bienvenu.
Frère, mën a xam la moo dugal si musique?
Musique lu ma si dugal, bon, disons pour dire la vérité, fii amul, même bu dee am na école musique, man moom yëguma ko quoi. Musique moom foo fookaay rek laa ko jàppee au début. Au début dem si doon foo, dem si doon foo, dem si doon foo. Fur et à mesure ma ci foo, xëy na après finalement ma gis si, bon, d'après les gens, ils disaient que j'ai une belle voix, que mun naa fecc, mun naa woy. Bon, pourquoi pas ma essayé. Ma essayé que nag boy ma duggaat nag ci problème, ndax mënatuma génne parce que après mu mujj nag dëgg ci man quoi. Voilà.
Léegi mën naa xam lu tax choisir danse quoi? Fekkee fecc nga def plus waaye lu tax choisir fecc avant nga choisir musique quoi?
Mais ci bépp en chanteur kay, chanteur boo mënee woy kay mën nga ci fecc, doo ko boole. Chanteur kay bu Yàlla bu la joxee mën nga woy kay, fecc kay mën nga ko def ci fecc bi moom, ndax ñooy ànd. Waaw.
Kon mën naa xam ne yow say concert, kon avant balaa may dem damay xaw daw ba foofu tuuti, say concert gëm naa dafay gis nga def show, parce que fekkee mën nga fecc, ça veut dire li ngay woy da nga ànd ak moom te temps quoi.
Waaye lu may xam moom, mélodie bi moom maa ngi ci. Te son bi bu demee ba neex moom, beat bi bu si tegee sax mun naa ci fecc tamit. Day fecc mu neex. Day rafet tamit. Waaw, mu neex gars yi.
Aywa, mën naa xam tey est-ce que avant ñun Babisco, n'est-ce pas? N'est-ce pas, ba ngay soog a jóg, est-ce que te démarrage neexoon wala métti, wala da nga ñëw dugg si benn label ñu jàppale la, wala da nga ñëw def say propre moyen bopp?
Yeah, si, comme disaient les Français, tout début est difficile. Waaw, lépp looy dugg, des fois di nga si gis ay métti, den sax Yàlla da lay max sax may sax da ngay dugg ci ay affaire mu yomb ci yow, mais après da nga si gis ay difficulté. Waaw, mais musique bi moo demee noonu, surtout kii dëkk bu ñu nekk bi Mauritanie. Yéen ñëpp xam nañu si du domaine musique tout est dafa metti. Soit footballeur bi, musicien bi, loo mun ci def si fii en tant que Mauritanien nga yaa ngi dund fii, xam nañu yëpp move bi nu mu mel, dafa metti, dafa metti. Gis naa ci ay difficultés yu bëri. Mais alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Voilà.
Léegi mën na xam fu mu toll nii Babisco moom si label nekk wala day def production autonome?
Yeah, fii nga nekk fii sunu label la, Def Xaalis. Voilà, ci Def Xaalis laa bokk. Def Xaalis, su ma waxee Def Xaalis, je dis ça compose beaucoup de personnes quoi. Par exemple, disons Dahman produire na gars yu bëri fii. Voilà, comme sama album, album Petit Mass, album Bassi Diom, xam nga, comme sama album moom en man en personne, album label bi si boppam. Donc fii label la, Def Xaalis laa bokk quoi.
Léegi mën na comme damaa ngi dégg sa biir wax nga ni sa album quoi. Comme su ma jumlee yow am nga production ba am album.
Si, am na album vidéo. Album am vidéo laa def.
Album nu mu tuddoon?
Awañaana, c'est-à-dire mën na nekk.
Mën na nekk.
Voilà.
Pourquoi mën na nekk boobu nga choisir mën na nekk te yeneen tur nga fi?
Pourquoi moo choisir mën na nekk bi? Waaw, xam naa ni mën na nekk, moo tax moo choisir mën na nekk bi. Waaw.
Wala bon imposé gars yi woon public bi sax man li may def mën naa ko quoi.
Waaw, loolu dama xam ne lu muy dund li wala lu ñuy def ni mën na nekk, mën na nekk réaliser bu ñu ko jàppee dëgg-dëgg mën na nekk, moo tax ñu koy def. Loolu la.
Léegi mën naa xam Album boobu noonu amoon na li nga si doon séentu, àgg na foofu wala àgguloon foofu?
moo tax ma tuddee ko mën na nekk quoi. Voilà, bon, xam nga nit moom même bu dee fekkee cinq nga si séentu, boo amee cinq boobu toujours da ngay chercher waat plus. Mais alhamdulilah, maa ngi ci yoon, maa ngi sant Yàlla, te xam naa ne tamit bon, début bi menul woon nii. Waaw, Rap 222 bu demee bu xas ba ñëw si Babisco nga xam ne ni wala bu duggee tuuru Babisco tuuti, bon, xam loolu sant Yàlla la.
Sant Yàlla.
Voilà, yéen même bu dee yéen xamoo leen moom, mais peut-être dina am benn link wala benn liaison, am na ko, am na artiste bu tudd Babisco, am na programme de, donc lii sant Yàlla la. Dem naa ba waa 222 di déplacé wu di ñëw pour def ak man émission wala yeneen ak yeneen. Loolu nga xam ne ni bon neex na. Maa ngi ci yoon.
Yaa ngi ci yoon.
Xëy na voilà.
Léegi mën naa xam à part musique am nga leen la def sa life?
Non, man musique la am. Musique rek laay def.
Musique rek ngay def.
Moom
Kon ça veut dire si ngay xëy di bind di gont di bind.
Di bind, di fecc, répété fecc bi, waaw.
Waaw, tey jii parents yi mën gisee nga def musique, ñoom ban réaction lañ amoon quoi?
Non, man franchement parler dama ko doon nëbb. Dama yaakaaroon sax bu ñu koy xamee ni man musicien la dañ may rey wala dañ may dàq kër ga. Mais après bon, paa bi bu mu xamee ni man damay def musique ak mère bi, bon, waxuñu dara. Te dañ may jàppale, dañ may ñaan, dañ may jox ay ñaan. Xam nga, ay des conseils surtout. Xam nga loolu moom neex na quoi, boo amee say parents ñi si jàppale wala ñi lay ñaanal, même bu ñu la maxul cinq si musique bi, mais ñoo ngi lay ñaanal, loolu moom dara la quoi, affaire bu mag bu rëy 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 quoi. Si loolu la quoi.
Waaw, léegi te mën naa xam ni comme maa ngi gis léegi am nga benn nga préparé concert le 29 mars au Arena.
Stade Arena.
Loolu c'est la première fois wala c'est la deuxième fois yàgg nga koy def?
Deuxième fois, deuxième fois.
Deuxième fois. Mën naa xam concert bi lu muy àndal, dafa ànd ak mixtape bu war génn wala album wala dara, wala nga def concert noonu rek?
Waaw, man album laa dama prévu pour génne album. Album laa prévu, mais Yàlla dafa def dama amoon benn contrat Gambie. Gambie laa jógee, ça fait même pas un mois et quelques. Dem naa Gambie et puis suñu concert c'était bien passé. Defoon naa concert pas mal ci Dakar ak pas mal ci kii.
Kon instant bii da nga ñëw pour le noos sa xaalis quoi, ni xaaral ma jël Arena noonu pour mottali tuuti noos gi mu neex.
Waaw, bon, amiin, alhamdulilah, yaa ngi comprendre. Mais après loolu ci voyage bi, bon, gis naa si, am naa si ay affaires yu bëri, ay idées yu bëri, ay conseils, gars yi ma conseillé ne album bi waruma si pressé, war naa si am ay link. Ma ni pourquoi pas, bien sûr. Finalement ndax man demoon na ba Mali sax seet certains artistes foofu noonu pour feat pour album bi. Mais c'est confirmé, mais enregistrement bi moo commencé wul. Te daje na ak artiste gambien tamit, bon, lui aussi il a confirmé pour l'enregistrement de kii, pour mu participer si album bi. Mais commencé gul enregistrement bi. Donc ma ni comme que lii la, donc jarul précipité, jarul yàkkamti, mun naa xaar. Donc lii album la war sorti, album bi la waroon nekk. Mais finalement donc mujj def concert pour promotion album bi. Bu war a génne bientôt. Waaw.
Kon su ma juumlee, fu mu toll nii concert kese la amul, après si ngay lancé waale, après concert bi ngay lancé waale album bi quoi.
Am na ay woy si, am na ay son ci album yi mu war a lancé. Yu war a génne si.
Léegi album mën nañ xam lan la tudd quoi?
Album bi non, tur bi instant yi kii guma tur bi, dafa secret la.
Ah non, dañu ko bëgg ma nga may ñu ko exclusif pour ñu lay seetaan, sa fan lay suivre xamee.
Kii nekkugul officiel. Bu xamee boo nekk officiel, bu nga xam ne mën nañ lancer tour promotion bi boobu noonu, yéenay gars yi, yéen njëkk gars yi laa leen woo, mu wax leen album bi lii la tudd. Ngeen tekk si page bi oui.
Aywa, c'est benn message tey jii, pourquoi am jeunes yi, parce que dañ suivre fii concert yu bëri. Jeunes yi dañuy yàq concert yi, te concert yooyu ñuy yàq noonu mooy doxal milieu hip hop bi. Tey jii da ngay ñëw dem concert, gis gars yi génne ay jam ak yooyu noonu. Tey jii jeunesse boobu noonu di suivre concert, di def concert yi, boo amoon benn message boo leen lancé, loo leen di wax?
Bon, juste rek des fois man gars yooyu dem leen di yërëm sax. Xam nga lu tax? Parce que lu ñuy jël ba yàq concert bi moo garaaw quoi. Parce que lu ñuy jël doomu aadama du ko jël. Ay man moom en personne, ku may déggal te bëgg a dégg. Lu ñuy jël li, lu ñuy utiliser li, doomu aadama du ko utiliser. Ay garab yi nga xam ne dañ koy may ay animaux ñi koy utiliser pour yi koy piquer, doomu aadama jël di ko utiliser. Xam nga di nga yàq lu dul concert.
Si si.
Di nga si jël bakkaar, ay ruu, ay affaires yu bëri. Donc man moom benn affaire laa am li may wax. Concert yi, show yi ñuy def yi, c'est pour sensibiliser. C'est pour jox dëkk bi doole. C'est pour yee gars yi. Kon gars yi nañ essayer bàyyi yooyu, parce que affaire bi bu demee duñu wax diw den, même bu ñu waxee Babisco dem na, dina wax kan la Mauritanie, dina wax daañu xam Mauritanie am na ay kàngam, dëkk bu nga xam ne ni musique dox na foofu, mën nga jouer sa concert ba jeex, du am ay crime, du am ay affaire. Xam nga loolu moo dara gënu ko nice quoi. Franchement parler moom, man moom j'ai dit gars yi nan ko arrêté. Lii du dund, bu ñu fekkoon loolu am na sens. Ñoom seen bopp noonu, ñoom di ñu fekk gars yi leen gën a yéeg. Ñi nga xam ne loolu rek nañu mun, defuñu dara. Naan man di rey nit rek nañ fi, mais tey anuñu. Dañu regretter.
Si.
Dañu regretter. Donc j'ai dit gars yi nañu arrêté. Lii du dund. Bu fekkoon dund la, ñun yëpp dañ, yow sa caméraman kii, présentateur bi, yow sa bopp loolu ngay def. Donc c'est-à-dire du dund, gars yi nañu bàyyi yooyu.
Dem maa ngi dama bëgg nga may benn freestyle, mais avant may freestyle damay tourner si ginnaaw parce que am nañu benn mixé, man xam naa ne moom xamuloon sax mi ngi si émission bi lay bokk, mais dama ko si cabaxal mu sant si ñaari kàddoom bu baax. Frère, naka la?
Baay, naka waa?
Yaa ngi cool?
Nice, sant Yàlla bu baax.
Dégg nga yaa def job bu nice fii.
Oui, noonu la demee, maa ngi ci kaw nga ma gën a xam kon.
Mën naa xam ne yow rappeur nga wala ngay mixé def affaire yi?
Non, damay rap, damay def lu bëri lu dem ci profession musique, c'est-à-dire arrangeur laa ci sound, en plus musicien la, en plus maa ngi def lu bëri daal, maa ngi tourné ay clip, am naa ay clip ci internet bi, en plus maa ngi am benn projet mooy def sept titres, xam naa d'ici quelque temps rek incha allah.
Incha allah. Léegi mën na xam tur bi lan la?
Man Masterpiece la.
Masterpiece.
Waaw.
Masterpiece, même benn freestyle ma xool.
Ma may la benn
freestyle mi ngi.
Ku leen tamit seen waajur yi, respect bi tamit c'est très important. Voilà. Ma lancé benn affaire bu son, bon, son bi génn na, c'était avec Mama Koumba Sala. Voilà. Xa sigi soninkaxu da, xa gaja soninkaxu da, xa tampi soninkaxu da, maw kisini yagumbera. Jaajëf.
Ni ma ko waxee woon léegi léegi ci commencement bi, maa ngi am sama deuxième partie, benn artiste bu ñuy woowee Pispa, xam bàyyi ko mu nuyoo. Frère, naka la?
Nice, macha Allah, alhamdulilah.
Yaa ngi cool?
Maa ngi si jàmm, wallahi, nice, sant Yàlla.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah, wallahi, sant Yàlla, macha
Allah. Yee, mën naa xam nga may ñu tudd benn freestyle nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Yeah, amul benn problème. Salaamaaleykum Big, maa ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi leen di may benn freestyle incha Allah. Yeah.
Kala gonga wiɗo kañum yoɗo jaggam, est-ce que gonga mbimi kamɓe meɓe ngubbam. Ɓe jogui fit, mi powtoɗo dow beat, mais min e maɓɓe eɗen gona même technique. Mais Allah tagi amen bro confondani, mais kamɓe eɓe gandi ɗo ko min no haawi. Ko tagi eɓe cali wiide min no waawi, kami king the boy mbimi nder game o. Mi wona o ga, mi wona eto, ano bro woto noddiramde eto. Sa hay mi duppat galle mon mi huɓɓat.
Yeah, frère, gis nga dégg nee na galle man ni huppat. Freestyle bi léegi ba léegi noonu lay demee. Xam nga man moom damay bëri ay innovation, mooy loolu noonu. Artiste ma toogal foo ma génnee talent bi ne ci moom, bàyyi ko mu freestyle. Naa xam kañ nga def tàmbali def musique?
Man commencé naa def musique en 2015. Dama amoon samay cousin, tu vois, tout le temps ñooy dëkk ci musique, dañuy doon def ay certains genre musique, tu vois, yu nice. Te man su ma déglu seen son rek, damay toog di jooy. Tu vois, en plus que ça, lu ma gën a gën dugal yëpp ci musique, xam nga, pour indi benn musique ba nga xamante ni bokkul ak comme ñeneen artistes yi nu ñuy def ni.
Si si.
Tu vois, parce que xam nga léegi artistes yi du ñuy jóg rek ku nekk di woy. Dégg nga, mais man dama def musique justement pour, xam nga, pour nit yi mun ma déglu, paa yi ak xale yëpp mun a xam lu may woy li lan la. Tu vois, juste une message de conseil rek laay maye. Dégg nga, loolu moo tax may def musique instant bi nii. Wallaay loolu quoi.
Nga dugg si musique métti woon na wala defar wala nga yomb rek ñu la kaay dugg dugal si label wala si loo nekk?
Non, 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 depuis 2015 bu ma doon dugg métti na parce que maa ngi doon jàng école. Tu vois, yow samay xarit yi tout le temps duñ ma doon wax ñëwoon dem, ñëwoon dem studio. Tu vois, may refuser quoi. Mais tout le temps dama doon bind ay texte, dégg nga, di préparer wu. Dégg nga, juste ci début bi nag laa commencé, mais sama commencement bi métti na woon trop. Mais instant bi sant naa ci Yàlla, alhamdulilah bu baax sax.
Waaw, ba léegi mën naa xam yaa ngi jàng ba léegi wala musique kese ngay def?
Non, léegi jàngatuma parce que léegi maa ngi liggéey quoi. Tu vois, maa ngi liggéey te aussi maa ngi ci musique bi.
Waaw, léegi ñaari yooyu noonu du la amal benn, du yàq wala du la amal benn perte de temps parce que musique ak beneen liggéey, musique dafa xaw mooy loolu quoi, bëgg boole benn liggéey, est-ce que du la indi complication?
Non, non, du indi complication parce que tout le temps soo waxee ni gëm nga ñaari, dégg nga, tout le temps mën nga ci dem. Mais certains genre musique il faut nga amal ko temps. Te liggéey tamit il faut nga amal ko temps. Donc mun nga jàpp ci liggéey bi, dégg nga, ba liggéey bi xaw a wàññeeku tuuti, dégg nga, jàppwaat ci musique bi. Mais tout le temps ba léegi mun na dem parce que soo wàccee ci liggéey mun nga concentré wu say musique, jàpp di bind say texte di teg. Dégg nga, ba benn jour am, tu vois, nga nekk libre yow sa bopp parce que mun a wax tout le temps yaa ngi ci liggéey bi. Da ngay am weekend. Tu vois, c'est ça. Donc mun nañu def dem ji doori ji sunuy son. Tu vois, loolu quoi. Donc mun nañu def ñaari yëpp ensemble, du dem, du am benn jafe. Tu vois, loolu quoi.
Léegi mën naa xam diggante ba nga duggee si musique ba léegi ñaata production nga def? Am nga ay def, am nga ay mixtape wala ay son kese nga doon lancé?
Non, dama doon def ay son kese. Mais actuellement nii maa ngi ci sama mixtape. Incha Allah mixtape bi titre bi Ma vie la.
Ma vie.
Dégg nga, waaw, Ma vie.
Pourquoi Ma vie boobu noonu?
Pourquoi Ma vie? Parce que ci sama dund man mi dund naa lu bari lu ma metti. Tu vois, donc xam naa ni loolu moo tax ma def ci titre mixtape bi Ma vie. Te xam naa ni Ma vie boobu du man kese, parce que ñëpp daan gis seen bopp. Dégg nga, c'est vrai que defal naa ko pour man, mais ñeneen ak ñeneen daan ci gis seen bopp. Parce que woy naa ko, mais am na ñu koy dund tamit ñeneen. Tu vois, te maa ngi koy programmer incha Allah, maa ngi xaar fii ak Tabaski. Maa ngi koy def incha Allah ci Stade Arena.
Ah, kon ça veut dire que su ma juumalee yaa ngi concert nga may lancé wala noonu si suuf.
Waaw kay, comprendre nga loolu la.
Dañuy dellu soit ba léegi ñu si Rap 222. Frère, mën naa xam ni mixtape bi ñaata titre nga si bëgg préfère def quoi?
Mixtape bi six titres rek laa ci bëgg a def.
Six titres. Yëpp ay ego trip la wala ay thème la demee?
Non, yëpp ay thème la. Yëpp ay thème parce que mixtape bi nii, xam nga, bëgguma ko def mixtape bu yomb. Tu vois, parce que mixtape bi nii dama ko bëgg a liggéeyee parce que su ma ci paree incha Allah, ci tournage laa bëgg a dëkk. Dégg nga, loolu moo tax ci mixtape bi nii dama ko bëgg a liggéeyee bu baax. Dégg nga, won am na ay nit ñu ma doon wax ba léegi man mënuma musique. Dégg nga, damay foo, damay sànni sama xaalis. Tu vois, dama leen bëgg a won que ni man musique bi laa bëgg. Ci moom laay dundee. Tu vois, dama ko def sama xol. Donc lu may def li instant bi ni yombul. Mais xam nga lu nekk ci kanam rawul bët quoi.
Kon ça veut dire que su ma déggee li ngay waxee, yow woyaloo ngir say fans, woyaloo ngir ñi bëgg musique, yow ñi la doon toog naan la mënoo, ñooñu ngay tax ngay def musique quoi.
Non, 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 du loolu. Man woyal naa samay fans, dégg nga, en même temps tamit parce que nit ñu ma doon wax mënuma, dem leen di won musique bi man nan laay dundee ak moom. Te man lu may def ci musique bi ñoom defu na ko ci. Dégg nga, loolu moo tax may def nii instant bi ni mixtape bi.
Léegi mixtape bu génne day nekk da nga koy jaay wala da nga koy télécharger?
Non, mixtape bi su génnee, incha Allah, xam nga c'est une gratuite. Dégg nga, pour nit yi yëpp am ko, parce que c'est la première des mixtape. Dégg nga, dama bëgg ñëpp jël ko, ma demee ma jox leen gratuite quoi, c'est mieux. Waaw.
Après ñu lancé concert bi.
Waaw, après nu lancé ko ci concert arena bi, incha Allah.
Arena bi.
Waaw.
Ça veut dire que ni nga ko déggee ba léegi, Pispa, man dama ko gëm quoi, parce que artiste boo xam ne mixtape bi dafa ko duggagul sax sound yi ak affaire yëpp, moom mi ngi di lancé daan ay concert yi xam ne ñëw. Ça veut dire que li leen di wax musique carrière la quoi. Lu ne bu tolloo temps bu toll nga def temps boobu noonu mu dem noonu la demee ba léegi. Rap 222 la woon, yaa ngi am MC Miracle nii noonu la demee ba léegi Pispa. Te mu dee sax lu mën a xam sa relation ak artistes yi ne fii nu mu demee noonu, relation bu baax nga am wala nga sànnante pic?
Waaw, parce que relation bu ma amante ak artistes yi fii dafa xaw a jafe. Parce que xam nga ni man maay que ni mënuma wax ñëpp, mais duñu benn. Man maay artiste ba nga xamante ni toujours man artiste laa. Mais bëggal naa ñeneen artiste tamit dara. Dégg nga, parce que man su ma defee sama programme, dégg nga, artistes yi yëpp laay woo, ñu nekk sama koñ, nekkuñu sama koñ, ñoom ñëpp laay woo. Invité leen ci sama concert. Su may def réunion, dem leen di woo ñoom ñëpp. Mais xam nga am na certains genre ay artistes duñu ay sérieux. Dégg nga, da nga leen di defal dara. Dégg nga, suba nag nu trahir la. Xam nga, loolu moo tax fii nii kiyante ak artiste dafa jafe. Wala nga waxtaan ak kenn, gis boppam, tu vois, yaakaar ni moom leneen la, taw du foofu la jëm quoi.
Waaw, léegi mën naa xam seen relation lan da nga xul gars yi da ngeen sànnante pic wala relation bi noonu la demee ba doo bëgg nga ñëw si vif délai boobu toujours ataaya bi nga fuural ko kaw mu daw ba léegi, ndax rap 222 la. Tout le temps, tout le temps bu ñuy nekk di rap dañuy waaye ni li nekk si dëkk bi quoi. Parce que dama bëgg ñuy waxtaan firi toog aisément cool ko ne si def suñu rap 222, parce que Mauritanie la dañ ñëw pour génne talent boo xam ne kenn xamu ko woon, am nañu xam-xam na la mooy loolu noonu. Léegi mën naa xam artistes yooyu noonu da nga am ñoo xam ne da nga si ak ñoom ay pic wala nu fa dee noonu?
Waaw, surtout ma am na kii bu ñuy wax label bu ñuy wax Zik Melo.
Zik Melo.
Xaw ma taw da nga koy dégg. Tu vois, dama ñëwoon foofu, dégg nga, pour juste def sama première mixtape, foofu laa ko naree woon def. Dégg nga, gars yi sànni ma ay contrat yi nga xamante ni contrat bi bokkul ci studio bi. Léegi noonu bu ma bañee, dégg nga, léegi lik ma jóg sànni ma ay pic. Te man ay lik ma mosuma seexante moom sax nuyoo. Dégg nga, mu may sànni ay flèche ba léegi mu ngi may sànni ay flèche. Man maay que ni artiste ba nga xamante ni ku ma clashé du ma ko tontu.
Ah, te gars yi sànni ngeen doo tontu, lan la?
Waaw, du ma tontu parce que xam naa ni fu mu nekk nii, buzz lay wut. Dégg nga, te dafa bëgg a am li nga xamante ni nit yi du ñuy wax ci moom. Déjà man doy na ma parce que am naa ay boy ñoo ngi fii di ko tontu. Donc man du ma perdre sama temps.
Kon léegi mën naa xam ginnaaw Pispa dafa am ay yeneen booy xam taxaw di défendre pic yi, ku ñëw ñoo koy delloo.
Si, am na yeneen boy tamit ñu may défendre, tu vois, du mu leen fàtte moom ñoom.
Waaw, tey jii ñooñu boo leen doon wax lancé seen tur wala nga leen benn dédicace ñoom, looy wax, kan ak kan lay doon?
Comme lan?
Booy taxaw noonu nekk sa ginnaaw baare repère bi, ku ñëw ñu delloo ko pic yi.
Waaw.
Ne boo doon may dédicace wala nga loolu leen wax.
Waaw, su mu leen di may dédicace quand même, dem leen di courager ci affaire bi parce que ñoom Yeri Mayo, tu vois, ñoom Babzo, macha Allah, du mu leen fàtte gars yi quoi. Xam nga ku ma ci fàtte moom na ma baal, xam nga affaire yi ñoom duñu bëri, macha Allah, alhamdulilah. Mais samay gars yu baax noonu te taxaw na ak man. Instant bi sax bu ma nekk ci concert arena ba léegi ñoo ngi ci taxaw ak man, lépp ñoo ngi ma koy préparer, tu vois, donc man mënuma leen fay quoi. Loolu la wallaahi.
Waaw, gis ngeen ba léegi rap 222 la, mais frère bi xoola man xam nga fa laa bëgg a ñëwee tey ñuy waxtaan avant ñuy dem ci fin d'émission bi, n'est-ce pas? Na bëggoon tey jii ñu wax ndax gars yi ñu ngi lay gis ci concert yi wala nu fa demee noonu concert yi.
Yeah, si gars yi ñoo ngi may gis ci concert yi parce que sama premier concert bu ma dooroon mooy première. Première laa njëkk a door, maa ngi koy door ak kenn mi ngi tudd Harnos Bewdo. Dégg nga, après à la fin nag foofu noonu ma invité festival Afia Rosso.
Rosso.
Ma joué foofu 2 jours. Dégg nga, après dem naa Kehedi, macha Allah, joué naa foofu. Dégg nga, dem naa frontière Sénégal fu ñuy wax Kermesen. Dégg nga, joué naa foofu, alhamdulilah, tu vois. Actuellement joué naa tamit Boggee, mais bariwuma foofu. Dégg nga, instant bi maa ngi fii tamit, xam nga, macha Allah, gars yi duñ may gis quand même ay concert. Tu vois, même PK dernier concert ñoom authentique joué naa foofu. Dégg nga, alhamdulilah, donc maa ngi gars yi ñoo ngi may gis moom partout. Alhamdulilah, tu vois, loolu la quoi.
Tey jii boo doon am message booy lancé ak ñi lay seetaan ak ñi lay suivre, loo leen di wax?
Waaw, comme ñu ma ñun mi suivre yi, maa ngi leen di nuyu te maa ngi leen di bëggee. Tu vois, pour justement wax que ni nit yi ñu doon wax sama gannaaw nu nu des rek di wax. Xam nga, mais ñun suñu job nu nu gëm. Dégg nga, incha Allah benn mixtape bu tàng jër dina ñëw, tu vois, te daanu ko déglu te daanu bëgg ci affaire bi. Tu vois, loolu la quoi.
Waaye léegi mi ngi nii, l'émission tire à sa fin. Avant mu ñuy terminer émission bi, dama bëggoon tey jii nii mu may ñu benn freestyle bi ñu koy tëjee. Man moom pare naa ci quoi.
Comme que xeluñ suñu kaas ataaya ba léegi, n'est-ce pas? Dañuy dawal enchaîner freestyle bi.
Maa ngi remercier sama gars yi ñu ma jàppale ci mixé bi, ñoom Sipi, ñoom Authentique, ñoom Jinne, tu vois, macha Allah, dum la fàtte gars yi, ñoom Double H NDB, tu vois, Admiral, macha Allah, gars yi kam ku mu ci waxul turam, maa ngi koy bëggee bu baax a baax quoi, dégg nga. Te maa ngi ziyaara gars yi yëpp. Waaw, léegi ma may leen benn couplet, incha Allah, ci mixé bi. Doomu teere dem bokkunu lenn kalko gaañu waɗi oppata ɓenn lu nekkul Yàlla xamal lii dudu lenn. Maa la dàq rab dàq sab, dama dem booy dama wuti ndam, xamu fan la jëm, Yàlla moo ko xam. Dama nekk visionnaire mais nekk gumu millionnaire. Fu ma nekk nii gars yi sentu kawe, lii du yëfu gone mu meen. Maa ngi nuyu tamit K9 Rim, dégg nga, ak sama gayan bi di leen suivre mission bi, incha Allah. Xaar leen mixé bi, dina tàng jër, mais bro, sëb big up.
Yee gars yi, noonu demee ba léegi Rap 222 wala woon. Comme ni ngeen amee première partie bi ak deuxième partie bi, dañuy dawal rek enchaîner, mooy loolu noonu. Puis ça sama gars yi, topp leen ma.